Incha Allah.
Ayca, sooy bi Diop, tey lan nga indi victime du net?
Tey de indi naa victime bu mat victime, waaye dafa am benn élément bu ma gis léegi, benn photo bu ñuy partagé ci réseaux sociaux yi. Xam naa bu dul dëgg it, waa ji dinañ ko def victime. Am ministre la nag ci réew mi, ñu naan ko ministre Malick Sall, le ministre de la justice Malick Sall. Test positif malgré sa vaccination.
Sama nga Paris.
Waaw, loolu lañ bind nii de. Xaw ma nag ndax c'est vrai ou pas, mais daal bu dul kii Internet bi daal ñu ngi koy wërale di ko.
Internet bee ko bind. Netul.
Ah waaw, moo tax daal tabaarkàlla gars yi ñu def ci ndànk, ndax maa ngi ko gis ñu koy wëndeel, te am na ñoo xam ne ñu bari daañu nekk ay victime.
Waaw mais Vaccin, mën nga vacciné wu Covid.
Mais da lay
Ah
ouais Loolu kay wax nañ ko.
frôler rek, doo sonn quoi.
Mais damaa dégg ñu naan ku bëgg a mucc ci corona bi, demal dem leen vacciné wu.
Loolu du kii, déedéet. Déedéet déedéet, terewulaa lool de.
Kon léegi vaccin bi lan mooy kii bi?
Vaccin bi pour vaccin rek.
Pour mag jigéen, vaccin bi luy vaccin bi?
Aar sa yaram.
Fii rek pour feeling la quoi.
Da lay aar. Du man ci yow kii.
Sooy bu ñun duñu ay médecin.
Waaw.
Loo indi tey victime?
Pourtant mi ngi koy jéem a justifier.
Waat, ñun duñu ay médecin.
Ah jërëjëf.
Ku nekk nga moom.
Tey Tey dañu daje koo xam ni réew mi xam nañu ko, kilifa.
Kilifa ban?
Bu Y'en a marre. Kilifa bu Y'en a marre, kër kilifa bu kër gi. Moom daal ajaratu biti moo nekk ci oto di waxtaan ak ab xaritam bu mu àndal lu jege 20 ans, 20 at. Xarit ba nag jël na téléphone am teg ci wetam di ko filmer. Ginnaaw ba ñu seqee ay procès ak ay mbir ak yëf. Gannaaw ba nag moom kilifa génnaat na defoon ay leeral ci mbir mooma. Ñu dem déglu audio bi dellusiwaat.
Salaamaaleykum cher NTS. Donc je tenais juste à faire benn audio boo xamante ni pour rassurer leen déjà et pour wax leen ni la cette affaire yéen a ma ko gën a comprendre, mais du la lenn loo xamante ni ça a rapport avec le mouvement. Ça a rapport avec le mouvement parce que actuellement képp kuy bëgg a daaneel mouvement bi da ngay jaar ci les leaders. Mais lii c'est un truc privé boo xamante ni dama ko seq avec un ami d'enfance boo xamante ni 20 ans ñu ngi ànd ak moom. Mais ànd bi sax du ànd yooyu, c'est juste que ni c'est quelqu'un boo xamante ni il nous a beaucoup aidé dans le passé, surtout pendant la période des vaches maigres. Il nous trouvait des fois ci suñu appartement, fayal ñu 3 mois de loyer, jëndal ñu ravitaillement. Pour wax leen un peu rek li ñu seq, que ni on est très proche. Da doon jógee Dakar dem ba Kaolack seeti sama yaay, ne ko: "Mère, damaa ñëw jël si sama ñaan." Yendu fa añ te duma ko sax yëg. Kon kooku jegeyantoo nañ. Il est venu me présenter un cas que ni doomam dañ ko war a évacuer, yóbbu ko mu faju ji. Alors bu ngeen dégloo ci vidéo bi sax, di ngeen xam ni lii, le gars il a tout fait pour jéem ma sax dugal pour ma wax yenn wax yi. On a expliqué même des anecdotes yoo xamante ni seq nañ ko. Alors je pense que ni ku bëgg a mbuxum visa doo jaar ci consul. Yéen a ngi xool ci vidéo bi, maa ngi doon ut ay contact, comment faire pour joindre le consul, comme c'est un cas urgent, ba genre bañ a jaar ci ay dépôt, surtout période Covid bi dépôt amul. Alors du coup, bref, lii mooy affaire bi. Bu leen bu bugguma keneen jox leen beneen explication, mais xam naa plus tard demain incha Allah je vais faire un point de presse boo xam.
Mi ngi noonu, xam naa ni bu ñu jotee ca point de presse boobu ak la ca tukkee, xam naa bu ñu ko mandaxee ak la mu wax ak xaritam ba ci biir oto ba, jombul dinañ fi ñëwaat gën ci indi ay leeral. Mais Fatoumata Seye Ndiir, mu mel daal xewit la boo xam ne léegi Sénégal dafa mel ni daal lu nekk crime, parce que man mi dem yenn saa yi foofu la ca yoon di dem ak a ñëw, yenn saa yi ma dem xooli, yenn saa yi am ku ni ma fa kaay wuyu nga justifier lii, yenn saa yi nga dem ñun la lu tax, parce que da ngaa dugal nangamu jàmbur. Ma jàpp ni nag image u nit ki dafa war a cher wala moo ko moom ba waroo koo filmer te yëgu ko, nga di ko partager ci réseaux sociaux yi ak génne ko, tëdd sa kër di lekk ceeb, di naan boisson, ci dama koo teg ci damaa yoreel xaalis wala doon escroquerie ay passeport wala ay visa.
Mais normalement si li nga xamante ni soit bi moom la ñu wax si genre fait yi, nit ku publier sa vidéo wala sa image boo xamante ni yow amuloo sa aval, normalement dafa war a am ay loi yoo xamante ni day punir loolu noonu.
Vraiment.
Xaw ma nag ndax ñu ngi si wala déet, peut-être que moom dina porter plainte ba après dinañ ko éclairer. Beneen bi moom mooy nañuy def attention ñoom ñi nga xam ne dañ leen di faral di déglu yenn yi, nañ ko moytu daal.
Ñu porter yenn combat yi daal.
Yenn booy porter yenn combat yi, da ngay def très attention, am yoo xamante ni da nga koy éviter, parce que topp après di justifier loolu, ça te prend beaucoup de temps te da ngay perdre yu bëri, parce que instant bi ngay justifier am na la leen loo waroon a def. Donc il faut que ñoom aussi ñi def très attention daal si seen ay sorties.
Ok, am solo. Ma jigéen Diop, mu mel ni wax na ci wàllu daal def ndànk. Xëy na est-ce que itamit nit mërta maandu, parce que ay nit yi toog toog moom à tout moment, muy sa jëkkër, muy sa yaay, muy sa xarit, muy sa doom, ku nekk war na laa mën a enregistrer su fekkee maanduwul. Kon maandu war naa am.
Waaw, mandu war na am sooy bu surtout nag, rawatina comme ni mu ko expliqué, mu wax ne waa ji xaritam la. Yàgg nañ ñoom ñaar. Man tey suba maa ngi la koy wax, ma ne nit ki sax, même su fekkee ne da nga kaa jàpp loxo si poos muy def lu bon, waroo koo siiwal. Àdduna ñëpp jot si. Am na yoon yu ñu teg ngir yow su fekkee kooku noonu da nga ko jàpp, nga dem ndànk nga boole ko. Bu fekkee dañ ko ciy punir, ñu punir ko ci. Mais koo xam ne yéen ñaar yàgg ngeen, nga bëgg dara wala dara tax nga ñëw enregistré ko déjà, moom comme li Fatima wax rek, am na droit dem porter ko plainte. Mais sutura dafa baax si lépp. Nit yàgg na fee def lu bon ba tàyyi. Ñu woo ko ndànk ne ko lii ngay def du yoon, mu bàyyi ko, mais pas pour nga koy jël di ko publier si nit koo xamante ne ni yàgg na taxaw di combattre yu bëri yoo xamante ne ni si biir Sénégal ñu am seen mouvement. Tey jii nii su fekkee ne même su fekkee ne li ñuy wax du dëgg sax, dina am ñenn ñoo xam ne dañuy commencer di douter si ñoom. Ci moom mi nga xamante ne ni à chaque fois da nga koy gis muy génn. Su demee ba tey jii nii leen nii la am, sénégalais yi ko gëmoon du noonu ñëpp nag, mais am na ñoo xam ne dañuy def ne pourquoi moom ñu koy dugal si yenn genre yu mel nii. Moo tax yu bëri ñoom dañ koo war di ko moytu bu baax a baax.
Di ko moytu. Mu ngi noonu ajaratu béti, su ma déggee soxna si dafa mel ni saytaane waxul dëgg waaye yàq nam xel daal la wax.
Loolu la waxee.
Waaw, ci li ma dégg mooy genre nit yi lépp lu ñu leen mën a waxal, bu amee ñu gëm it dina am ñu dul gëm.
Ah mais loolu.
Parce que kilifa am na ñu naan non, lii moom ay dil la ci moom, am ñu ne non, kilifa kii moo ko def, am na ñuy wax loolu.
Waaw, mais man vidéo bi en tant que tel, xaar bala ma ciy ñëw, parce que xam nga kilifa ki mu doon waxal ak lii mu expliqué ni loolu la ñu séq. Ku mu am confiance la woon. Toog di wax ak moom. Man xaw ma nu mu demee, déglu naa vidéo bi mu jeex. Mais ci biir doo xam la xew ak la ñu waxul. Li ñu wax rek ñun ci lañ mën a basé wu. Donc mu lay leer ni tey jii façon yi day dem ba day sonal nit ñi. Tey jii dootuma am confiance ci Sa Ndiogou bu may wax ak moom, wala yow, wala ma jigéen, wala keneen ak keneen. Parce que boo déggee li mu wax, plus de 20 ans.
Wallaay wallaay.
Ñu ngi nekk. Day dem sama kër sax ni sama yaay jël si naa ñaan lekk fa. Donc ci loo xam ni moom du yëg. Man dama ni léegi kan nga war a wóolu ci biir mim réew? Kan nga war a wóolu? Parce que nag lii bu yàggee dootoo am confiance ci kenn. Te loolu c'est dangereux.
Wallaay wallaay.
Waaw, loolu c'est dangereux, manque de confiance boobu ci say nit. Loolu c'est dangereux, buñ ko bay bayal. Et puis kii nga xamante ni aussi moo génne vidéo bi, man soit dama naan peut-être dafa am derrière moom ku nekk ci ku fa nekk sant ko ko, wala moom mu bëgg daaneel nit ki, bëgg ko piéger wala nangam, parce que vidéo bi am na lu ko wundu. Dalay leen kilifa, man bi may xool kilifa bi muy ñëw ci oto bi fekk na armé nañu kii nañ kii ba pare vidéo bi, caméra bi.
waa ji positionné
Donc ça veut dire que ni c'est prémédité, daf ko bëggoon a filmer, bëgg ko wax.
Mais ko àndal 20 ans.
Donc waaw, mais mbon mbon la rek.
Doy na waar, doy
Mbon mbon la rek. Gis nga nit la muy xool ci yow ba bañ la, wala nga toll benn situation, dégg nga mu ne daan na leen sax fayal luyaas.
Dëgg la.
Mais tey jii est-ce que ñoom kilifa gënuñu ko position wala dara? Lépp a ngi ci daal, wala boog ñu sant ko ko li ci nekk di ci laxasu dafa bari te bëgguma wax lu ma wóorul.
Aywa.
Mais daal lii moom rafetul, jekkul.
Jërëjëf ajaratu Beauty Mboup, bi ma lay déglu sànq sama xel dafa dem ci 7-7 Alaaji.
Waaw, sama xarit ba Alaaji Ousmane Sène. Ousmane, maa ngi lay nuyu, borom CESTI ak université.
Alaaji, noo jàngatee mbir?
Am na solo waxtaan wi.
Ataaya ji de moom daal.
Waa ji dane nit ku lay wut jéem-jéem jotu la, day seet fa la gën a jege mu jaare fa ba yàq la.
Waaw.
Youssou Ndour moo ko way. Xam nga yëf yi ni mu demee, parce que li waa ji ne kan laa war a wóolu.
Waaw.
Day dellusiwaat kan ma way Yoro Ndiaye ah.
Waaw.
Waaw, kan laa war a wóolu.
Wallaay wallaay.
Ah, mu nekk loo xamante ni bii lu doy waar la ci jamono. Mais ginnaaw bu ñu ñaawloo li waa ji def, muy jëf ju ñaaw, parce que defe naa ni moom moo ci moom ku tuuti la ci mbir mi, te ñi ko xam dootuñu ko nawloo, te kenn dootu ko jox confiance. Moom waa ji nga xam ni moo def jëf ji, moom jàpp na ni détruire na benn nit, mais détruiraale na boppam.
Wallaay wallaay.
Parce que moom ci jëmmi boppam nit dootul amati ci moom confiance, parce que nit ku mel nii man mënatuma laa jox confiance.
Ñëwoon it ay jamono seen maam ku mën a xaawi.
Donc dana topp ay sëtam, ñu indi way wu ñaaw ci moom, ci jëf ji mu jëf. Waaw, loolu lenn la. Mais nag buñ ñëwee ci leneen, muy kilifa ci boppam, ci li nga xam ne moom la doon discuter ak waa ji, mu jëm ci wàllu lijjanti, ci lu jëm ci wàllu ay consul ak affaire loolu. Ndaw day faral di wax ni kuy lijjanti yaa ngi lëjal. Gis nga bu ñu tegee mbir ba ne yëf yi nii la war a doxee, noonu la war a doxee.
Mais bu dee ay làqar ci mi ngi am rek, jalgatee ngi am. Parce que par exemple nit ñi dañuy nekk ci jalgati te yëguñu ni ñi ngi jalgati. Man loolu mooy li nga xamante ni bii moom laa, parce que dem di lijjantil nit. Ma ñëw Fatimata Sey, ma am fu ma xam fenn di ko jàppale. Ma jigéen mii xamu fa kenn. Ma ngay dem jaar ci procédure ba ñu teg. Ma jigéen Fatimata Sey mii mën naa nangu kii postam te fekk ma nga toog ca këram tëdd.
Dëgg la.
Di nelaw. Ma jigéen mii nga xam ne mi ngi ñëw moom doxal ay mbiram boppam ba yegg si ay mbiram du régler, ma régleel bésu kii. Régler yooyu lijjanti baaxut.
D'accord.
Lu ci mel ni dañuy wax ni ay visa ak yu mel noonu. Ambassade dinañu am nu ñu teg.
Mais bu dee nag en dehors de musique bi, loolu mooy liggéeyam nag.
Waaw, non, en dehors de, c'est que dafa am liggéey yoo xam ni man jàpp naa ni normalut.
Muy ay visa yooyu.
Muy liggéeyu lijjanti Làqat ci. Man jàpp naa ni du li man jàpp naa ni man du liggéey bu normal quoi.
Taxawaay bi aussi.
Ak ku ko mën a liggéey tamit, jàpp naa ni du liggéey boo xam ni bu war a ne la.
Mais tamit
Parce que dañoo teg lu ne ba noppi ne lii yëf yi nii lay demee.
Mais man Alaaji, su ma bëggee tukki.
Waaw.
Fatima Sendir mi am connaissance su man maa jàppale ca yoon woowa. Mburu maa dem ni ko damaa bëgg
Waaw, mais bu sa xaalis duggee encaissé na xaalis, ki kay woo mënatu ko jot.
Connaissance boobu moo dul yoon. Wala comprendre.
Yooyu yëpp day ñaawal der.
Sooy bu loolu ci boppam moo warta ne.
D'accord.
Dafa am loo xamante ni bi noonu lañ teg ne yëf yi nii la war a tëddee. Wax dëgg fa Yàlla, yëf yi dafa war a tëddee noonu nga xam ne, parce que ci biir vidéo bi dégg naa kilifa di expliquer di wax ne kii fa nekkoon kooku sunu waay la woon. Mu ne ko xanaa bu dee kooku da nga doon dóor, dañ doon dóor mu daanu, xanaa ñooñu nekkul fa. Après mi ngi wut ku ko linké ak fi mu toll nii ak ki nga xam ni moo fa ne. Yooyu yëpp mi ngi ci biir vidéo bi parce que ñoom ñaar ñooy waxtaan.
Parce que waxtaan la.
Xam nga loolu tamit bu ñu toogee il faut ñu teg ko ci taabal ji. Comprendre nga? Te dafa am ñoo xamante ni bi tey li tax affaire bi garaaw mooy Sénégal fi ñu yóbbu kilifa fi ñu ko teg. Dafa am loo xam ne boo koy peser ci am réew, balaa ngay dugg ci lenn nattal sa bopp.
Voilà. Très
Xam nga yow fi nga toll, parce que am na loo xam ne bi tey kilifa li tax mu nekk ay ñoom kii yëpp li tax ñu ne dafa am crédibilité bu leen askan wi jox. Ñi bëgg a yàq lool nag foofu la ñuy jaar pour détruire lool, pour wan leen ne leen ñii ngeen teg fii nekkuñu fa. Te loolu nag bu fekkente ni bii nag yaa ngi moo tax yenn liggéey dañ ko war a moytu. Dañu war a moytu yenn yoo xam ne mën na la salir sa kii. Il faut éviter.
D'accord.
Il faut nit ñi moytu.
Léegi
tamit mbir bi bu amee, man wax dëgg fa Yàlla naqari na ma trop.
Mooy li ñu ko def.
Kilifa metti na ma. Waaye nag du tere Nga wax ko li nga xam ni mooy dëgg pour keneen koo xamante ni kii sénégalais yi ñi ngi la jàpp tamit teg la fenn fi nga moytu te xam ni ñi nga xam ni ñoom nga jàkkaar lool dinañ jaar fu ne pour wut salte pour takkal sab der.
nga wax dëgg.
Donc il faut faire très attention.
Waaw, xanaa waxaat rek, même boo dul célébrité sax, dafa rawati ci célébrité yi.
D'accord.
Nañu gën a moytu bu baax ndax Sénégal moom nekk fi célébrité wóoratul.
Parce que lii tey am na ñoo xam ne bu daaloon seen kaw du gara tey bu ñëwoon comme kii moo.
Mais sa waa ji de moom nee na mi ngi xaar bisam moom.
Ok, moom bu daaloon comme kun de bu ñëwoon xam maam Ngor moo doon lijjanti visa am mu.
Maam Ngor moom.
Waaw, day génn sama.
Maam Ngor.
Jasaaka.
Nga ne bu doon moom la lan?
Bu doon moom doon gars yi dañaa doon garaaw waaw.
Ah, garaawul.
Sama waay la moo tax ma sànni ko xeer.
Jeex na. Assane de nee na mi ngi xaar bisam moom.
Non, Assane.
Bàyyi leen.
Assane
Non, mais nee na mi ngi xaar basam, nee na Assane nee na mi ngi xaar bisam.
Non, Assane nan lay taxawee ci di wax naan waaw moom am na bésam waaye man it sama boso gi ñëw, moom la ne boso ba ngi ñëw.
Waaw.
Assane tey bu bosam ñëwee day ñëwaat taxaw daal di waaw na ma ko waxee woon noonu naa sama boso gi ñëw ñu egsi na bii la.
Barke Yàlla ku gën a jubadi ci àdduna Sénégal am.
Bàyyil sama xarit Baye Assane Mesere, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Dafa jubadi. Daa jubadi de, daa jubadi.
Day jaamur.
Daa jë mi ngi noonu.
Ba sama boso gi ñëw.
Waaw, aji kon aji loolu lañu indi woon di bàyyiloo xel rek ci téléphone yi ak yëpp. Du bokkul ci ngor nga nekk ak nit di ko enregistré ak ku mën a doon.
Wallaay ndeysaan.
Bokkul ci ngor. Waaw, bokkul ci ngor daal ak ku mën a doon. Am nañu koy def sax nekk ak seen partenaire di wax ak moom appel vidéo di ko enregistré.
Ah, loolu
Am nañ ci ay cas yu dul jeex, après nga bàyyi ko ngir kon di ko chantage.
Loolu rafetul.
Mi ngi noonu ajaratu kon lenqali gaangoog.
D'accord, merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.